Daal kenn li naan xar bu jëm xaw ma daral xaw ma amul risque ak ñàkk risque.
Nag bu jëm seeraas.
Waaw, nag bu jëm seeraas la moom. Amadou Ba nag bu jëm seeraas, loolu amul risque ak ñàkk risque, c'est-à-dire que Bassirou Diomaye Faye nekk ci prison bi, que Bassirou Diomaye Faye exilé, que Bassirou Diomaye nekk këram toog ne campagne ma, ak mu nekk ci biir prison bi, ñoo ci bokk yem. Parce que loolu am na loo xam ne, et je pense que même am na sax ñu doon analyser di wax ne Bassirou Diomaye Faye nekk en prison moom mooy gën a compliqué. Mais situation bi réew mi toll, c'est-à-dire da ngay dem ba à un certain moment, c'est comme si moo tax mbir yi daal day niru mbiru Yàlla daal. Parce que yow nit ki nga xam ne yow yaa ko bëggoon isolé, mais yow yaa créé conditions yi nga xamante ne yaa ngi imaginer actuellement nga xëy ñu naan la léegi bon, Bassirou Diomaye Faye dafay génn de prison. Sonko garaawul, nañ garaawul quoi, nañ xaar ba après. Mais imagine un Bassirou Diomaye Faye quoi, man waxuma sax Sonko génn de. Bassirou Diomaye Faye génn prison war a def campagne comme tous les autres candidats. Déjà loolu rek ci circonstance, mais beneen mbir, beneen affaire la. Ci koo xam ne dafay génn de prison war a dem ci campagne boo xamante ne nii ay fan la. Balaa muy bu génnee, defe naa balaa muy mat 20 jours dafay dem ci ay élection présidentielle. Circonstance yooyu nit ki ni ñu war ci dem ci élection, mais da ngay dem ba à un certain moment dafa mel ni ñoom ñooy créer conditions yi sax yi gën a may doole Pastef, wala yi gën a may doole Ousmane Sonko wala le candidat de Pastef. Mu doon en tout cas situation bu doy waar. Li nga wax sànq nag, man loolu sax sañu ma ko wax, mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci campagne moom. Loolu moom je pense que loolu su Macky Sall tegee gouvernement bi, ministre de l'intérieur bi moom na bu ñu leen forcer dara nag, mais nañ leen ko ñaan ci njëkk. Ousmane Sonko na leen toogi may Bassirou Diomaye Faye mu campagne, parce que Ousmane Sonko si mbedd mi moom, yaakaaruma ne loolu dina xaj ci réew mi quoi.
Mu dem noppalu ci. Ba Sonko namm naa la bi jolli.
Waaye loolu day compliqué grand. Mais am yaa ngi wax léegi si Amadou Ba. Mais c'est pas compliqué ah, moom na génn mu dajale ab li mu am comme ça mu génn ci mbedd mi def caravane quoi. Parce que man ba léegi gis moom mu caravane de.
Non, daan na caravane, mais ba premier ministre la woon.
Waaw.
Mais cette fois-ci nag dañoo soxla Amadou Ba candidat.
Ay xaw ma, waaw, bien sûr. Et là fii la mën démontrer nag que moom Amadou Ba am na lu topp ci ginnaawam, et donc c'est une opportunité pour moom mu dajale li mu am, mu génn sur le terrain comme d'autres candidats. Parce que loolu lañ soxla actuellement ci réew mi, mooy ku ci nekk wóolu nga sa doole, fexeel ba nga wane sa doole. Waaye daal xam naa ne man bu ma bokkoon ci candidat yi, bëri na si ñoo xamante ne nii kat wax dëgg Yàlla war nañu mën a économiser seen weccet. Réew mi daa metti, ci nekk candidat dafa metti. Ah man de, man su ma bokkoon ci élection yi, am ñu may doon ci ñoom, dinaa économiser sama weccet ndax Daal.
Campagne métti na de. Campagne métti na trop.
Non, attends, mais élection yi nii référendum la. Si la.
Ba daa am borom.
Non, dafa am borom.
Alors
du leen neex nag, mais ku ci mën a économiser, génne sa xaalis bi nga si war a dugal, nga xool noo ko dajalee, après nga xool noo ci def, mais élection yi moom.
Alors moom moo démb daanaka ci benn waxtu, dañ si dajale ñetti information. Bi si njëkk mooy loi amnistie adopté nañ ko. Mu doon benn góom si askanub Sénégal. Nu ni élection yi jàpp nañ ko li nga xam ne nag moom mooy 21 mars, 31 mars. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne nag moo di président bu àggee 2 avril dafay dem, du toog. Yeneen information yu toftal ci li nga xam ne nag moo di adaptation loi bi, est-ce que nekkul benn information boo xam ne dana ko jël pour nëpp nëppal li nga xam ne nag moo xew fële ci Assemblée nationale?
Oui, waaye mën na nekk ah, parce que yooyu yëpp ay stratégie la. Mooy tey loi d'amnistie bi nga xam ne defe naa ne seen àdduna bi ñëpp comprendre nañ lan mooy amnistie quoi. Et puis tey jii mënoon nañu xëy débat bi yëpp nekk président daal dina fexe ba ñu voté ab loi d'amnistie. Tey jii nii président la fekk mu dissoudre assemblée bi, fexe ba teg premier ministre ci tey jii ci journée bi. Mu war a tegaat beneen gouvernement. Loolu dina xaw a effacer un peu wala wàññi ampleur le débat sur l'amnistie. Et je pense que en tout cas que mu doon amnistie ou pas, tey amnistie bi pour man mbir mi li ci doy waar un peu mooy dañu nekk ci situation boo xamante ne nii du moment où loolu ab dogal la boo xam ne nii bu ñu demee ci élection présidentielle ba am ab beneen président bu ñëw. Tey bu ñu demee ci benn circonstance bi ak assemblée bi wala beneen bu ñu nar a former, am nañ opportunité ngir mën a daal di amalaat beneen, fexe ba proposer à ce que ñu abroger cette loi d'amnistie. Parce que tey déjà ci loo boobu ngay dugal, man déjà je trouve très grave le fait que nga gis ne tey maa ngi perdre le fil sax, dafa am ku ma déconcentré fii quoi, mais bon, c'est pas grave. Tey nga gis ne démb ñu wax waxu amnistie, tey ñu xëy comme par hasard ñu ne am na fu lakk ci tribunal fañ denc archive.
Exactement.
Bon, xam naa ne Peut-être coïncidence, waa xam naa ne coïncidence bu doy waar la.
foog nga ñëw ci.
Mais bon, on verra fan la mbir yi di mujj. Mais mbirum amnistie boobu jàpp naa ne bu jógee ak international, boo gisee président ba muy wax la dernière fois di wax ne gis nañu Ñi nga xam ne ni ñoom ñooy médias internationaux yi ni ñu may ŋawti ŋawtee ci àdduna bi. Mu doon loo xam ne naqari na président. Débat wu amnistie bi itam doon loo xam te ne intéressé na ñu bëri ci àdduna bi. Et je pense que débat boobu bu ñëwoon dina doon loo xam ne nii dina am lu mu yokk ci gis-gis bi ñu bëri am ci président de la République. En tout cas dinañ xaarandi lan la président di décider, moo xam ci gouvernement bi ak yeneen yu mu war a teg. Mais dama jàpp ne bépp acte bu muy posé dafa war a dem vers l'apaisement, dem ci li nga xamante ne nii moom moo di luy indi dal ci réew mi.
Voilà, loolu c'est important. Mais léeg-léeg sa biir wax junj nga ko, mooy tribunal bu nu jot information sànq que dafa am benn partie bu lakk. Partie boobu bokk na ci li nga xam ne nag mooy fu ñu doon denc archives yi. Maanaam lépp loo xam tey jii papier la foofu.
Nee nañ gaz la, gaz.
Waaw, nee na benn gaz moo fa explosé. Gis nga image moom ngeen di gis noonu ci écran bi. Ba li nga xam ne nag moo di gendarme yi ñoo fa njëkk a ñëw, finalement lii di sapeur ñoo fa mujj ñëw. Loi bi nu adopté ko démb. Tey nu ni benn pàcc ci tribunal bi lakk na. Loolu est-ce que teyul xel?
Ah, man de xam naa ne coïncidence la peut-être. Ah, yéeme na. Et puis dañoo voté démb am na si te xëy rek mbir yi lakk nii. Ah.
Mais man je pense comme xalaat bi ci Sénégal yi di am. Maanaam
c'est juste pour dossier yi fa newoon moom nu ñuy def?
Non, nanu waxante dëgg nag.
Amul digitalisation wala.
tribunal Ah si, en tant que tribunal hors classe bu Ndakaaru ak fi réew mi toll. Non, loolu sax ñu ne ko nag. Comme université Cheikh Anta Diop. Lakk na, papier yi dem na. Ah déedéet, cette fois-ci ça va pas se passer comme ça.
Ña fa seen dossier ne ak yeneen ak yeneen yu.
Ma ni la Danoo nekk ci monde boo xam ni monde digitalisation la.
yu fa xew.
Man de sama yaakaar la am. Lépp lu fay papier def nañ ko ci li nga xam ne nag moo di ci ordinateur denc. Sénégal créé wuñ fi woon benn institut boo xam ne lépp luy doon dañ ko fay denc.
Waaw, ba ci mairie yeeg yi sax waroon dugg ci digitalisation boobu kay. Donc
Donc man je pense pas que lakk-lakk bi mën na coûter li nga xam ne nag.
Xam naa ñoom après dinañ def conférence de presse comme ni ñu tàmbalee.
Wax na aussi.
Et puis li gën a grave mooy cette fois-ci alhamdulilah ñu ngi ci contexte boo xam ne kenn déggu fa cocktail molotov, kenn déggu fa leneen ak leneen. Tolloon nañ fi jamono boo xam ne da ngay xëy ñu ne la bon fii ñoom Ousmane Sonko wala ñoom Pastef wala ñeneen ak ñeneen ñoom ñoo fi lakk, ñoo fi dóor cocktail molotov. Mais heureusement réew mi léegi da ngay xëy ñu ne bon accident la, c'est pas grave, gaz moo ko indi. Donc mën nañ jàpp ne jàmm dellu si na si biir réew mi. En tout cas ah tey na xel de wax dëgg Yàlla. Xanaa ma yem foofu rek waaye.
Baadu bu doon yenn jëmmi jamono ni cocktail
Ii, bu doon yenn jamono dañ naan non, attaque terroriste, les terroristes ñoo jógee xaw ma fan ñëw fii toj kii ko.
Commando yi ñoo fa doon roquette.
Commando Pastef yi ñoo ñëw indi ak cocktail molotov door ko ci tribunal bi. Mais alhamdulilah da nga xëy rek ñu ne la bon mbir mi benn incendie la bu am. Benn gaz bu explosé moom moo ko waral. Bon, dinañ xam fan la mbir yi di mujj, mais en tout cas c'est très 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 louche.
Exactement.
Ci circonstance tey ji fu mel ni tribunal du ñàkk ñu déjà fépp fuy lieu public mbaa fépp fu bokk ci administration. Mais du benn marché boo xamante ne ab pàkk lambaay la boo xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu ne bon ab gaz explosé na léegi tàkk na. C'est pas comme ça. Fépp foo xamante ne nii lieu public la, am na tey ay règles yoo xam ne war na ko mën respecter. Ak yeneen ak yeneen quoi yoo xam ne du dinañ sóoraale situation yu mel nii ba ñu fa am.
Ah, Waaw.
en tout cas mbir mu louche la. Xanaa ñu boole ko ci enquête yi ñu war a defaale.
Exactement, très important. Foofu nag laa bëggoon ñëw nu ubbi si benn enquête boo xam ni dinañ xam exactement mbir mi nu mu demee, parce que je pense bien que gaz moom jékki-jékkiwul rek ni bëm. Am na loo xam ne mooy élément déclencheur bi. Waaw, donc loolu yëpp.
Mais sax ba pare sax man li ma yaakaar mooy ay këyit kenn ko denc ci waañ. Ay këyit ak gaz de fu ñuy ataaya lay nekk mbaa fu ñuy tàngalee café, te yaakaar naa fa ñu denc ay këyit. Fa ñu denc ay këyit ah. Baa ma yem foofu rek, baa ma yem foofu rek si la ay këyit fañ koy denc. Man dew ma tribunal quoi, mais boo demee ci mairie rek fa ñuy denc këyit yi. Fi gën a isolé la foofu, c'est-à-dire kenn fréquenté wu fa, kenn toogu fa, kenn ataaya wu fa, kenn naanu fa café. Foofu dañ ko isolé, ay këyit képp ñoo fa nekk. Waaw, tey ji nag bu gaz mën a lakkee foo xamante ne nii fa la archive nekk, ah. Nañ bàyyi rek mbir mi après. Ñoom bu ñu génnee, comme gisoon nañ fi police la dernière fois, bëri na yu fi xew. Ba attentat bus bee lakkee, ni ñu génnee taxaw jàkkaarloo ak Sénégalais ne leen bon nii la demee, dafa am nit ñoo xam ne ñoo ko lakk, nii la demee ak nii la demee. Ñu ngi xaar ci ñoom à ce que situation bi itam ñi nga xam ne ñoo ci war a wax ñu génn expliquer ñu nañu almet la wala gaz la wala nu mu demee, nit ñi comprendre.
Waaw, procureur moom bii jege na ko trop.
Voilà bii, voilà yow këy, waaw jërëjëf si la procureur ni nga bëggee woon conférence de presse boo xamante ne nii lu xew feneen ak feneen ak feneen nga génn naan des jeunes armés, ay cocktail molotov, ay lii ak ay lee. Léegi bii nag sa ëttu kër la xewee. Xanaa bii di nga génn expliquer ñu. Donc nañu xaar procureur rek après mu génn expliquer ñu lu xew.
Est-ce que duñ ko def potum biir nekk?
Ah non, amul, c'est-à-dire mbir mi moom mënu nekk yow suñu kayit ñoo fa ne de. Mais yow imagine, supposons un moment boo xam ne Saa waay délit bu grave la def wala mu rey nit. Ñu ne la léegi dossier am dafa bokk ci yi nga xam ne moom la ñu réduire en cendre. Léegi moom fu nu muy mujjee ak nu ñu koy def?
Ah, vraiment.
Ah, doy na waar de, lii kaa la de.
Am na ñoo xam ne moom seen papier mariage ne ñuy jooy.
Wax nga dëgg de, ku nekk sa problème. Mais daal en tout cas nañu génn expliquer ñu. Mais en tout cas man li ma jaaxal mooy amnistie. Tribunal bu salle archive ya lakk. Ah, si la bàyyi ma noppi rek bala ma wax.
Ah, nan ñaan Yàlla mu bañ am dégâts yoo xam ne dégâts yu garaaw la rek. Nu ñaan Yàlla aussi mu yem ci bunt bi noonu rek. Après bon, puisque homme de tenue, gendarmerie ak li nga xam nag moo di sapeur def na seen kéemtalaay kattan ba maîtriser situation bi. Di ñaan Yàlla rek.
Lakk na.
Ah.
Waaye teewul sapeur dañuy gaaw gaaw, kayit ya lakk na.
Ah, mais bu kayit yi lakkee aussi.
Sapeur kayit ya kay ñu xam ne waaye kayit yi lakk rek.
Mais système informatisation loolu moom, man bu nu demee ba nu ni jot na ko woon am. Vraiment xamatuma Waaw, xel mën a ñaaw.
Xel mën a ñaaw nag.
Ensuite du ma xamante dara ci Sénégal. Parce que fi nu toll nii ñu nuy wax Sénégal am na TER, BRT, projet lii ak lii ak lii. Te tey jii boo nekkee ci benn institution, boo fa tegee say këyit bu lakkee ñàkk nga. Vraiment Sénégal, je pense bien que dépasse na stade boobu. Man de Sama xalaat man, am naa yaakaar ni mbir mi jot nañ ko daal di enregistré ci li nga xam ne nag moom mooy fan ko war a def.
C'est très grave. Moom comme këram la.
Bon, en tout cas, puisque comme na ko Sénégalais di waxee, ñoom i neen la, ndax si biir tribunal ba amee foofu na ñuy joxee li nga xam ne nag moo di instruction pour ubbi si enquête.
Daal que cocktail molotov dugg fa, commando spécial dugg fa, kii force spéciale ak yooyu yëpp dugguñu fa.
Moo bàyyi ma waay.
Ah non, on l'espère quand même.
Waaw, non.
C'est très bon. En tout cas li ma si jot a dégg, mbirum gaz la.
Mbirum gaz la Waaw, exactement.
wax kon baax.
En tout cas ñu ngi daal di xaaral rek fu wànnante di mujjee gëtam ak lii di information bi nga xam ne nag sûrement war nañ ko mën a ubbi pour xam ana yan anam moo xew rek ba lii di tribunal bi am pàcc boo xam ne rek daf si daal di lakk. Alors Momo, am na benn point boo xam ne bëggoon naa la ko si laaj avant may daal di avancer, wala sax avant li nga xam ne nag moom mooy temps bi di jeex. Mooy ba ñuy voté loi ba, dafa am 49 yu taxaw ni ñun d'accord nañu. Am 94 yu ni ñun d'accord nañu. Am ñett ñu ni ñun mbir mi leerul suñu bopp, dañuy jeexi jaaxa. Ñooñu tey jii lan la ñu mën a jàngat si ñoom, si position bi nga xam ne moom lañu adopté?
Waaw, man kay ñi voté wul def ñu ma problème. Ñi abstenir def ñu ma problème. Mais ñi voté loi bii laa bëgg xam ñan la. Parce que
Mais peut-être ñooñu dañu ko teg ci li nga xam ne nag moom mooy.
Oui, d'accord, mais attention, attention, est-ce que cette position elle est assumée? Parce que tey ci vote bi, en tout cas ñi taxaw ñu ci bari, bu fekkee ne waa PDS, c'est-à-dire il faut que ñu revenir ci fait bi. Mooy Benno Bokk Yaakaar 83.